Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Koosi lañ ne, Koosi lañ ne. Ma ñëw ci maam radiyallahu anhu. Wax naa ko ca boobee ne leen laaj leen ma kuy maam. Waaw kañ radiyallahu anhu. Waaw, Koosi lañ ne. Waaw, waajal la trois incha allah. Cheikhul Islam da koo bind leetaru ay leetar, ay leetar yu bëri sax, xam ne yu bëri maa ngi leen tiim, waaye bii moom bi mu koy bind daf ko ne Ibra Fall wa man maahu, Ibra Fall ak képp ku mu àndal. Cheikh Ibrahim bi mu ne ko alhamdulillahi waxdahu wasalaamaani ala man la nabiya baada, def ne wa baadu fa yasilul kitaab, leetar bi na eggi li xadarati muhibbina, ca péyëb sunu soppe ba, xaqan sunu soppe bi dëgg, wa saaxibina sidqan, sunu taalibe bi dëgg, bàyyi seedal na ko, xaadimu xadratina, ki nga xam ne liggéeyam mooy xidmaal pay bii. Mu ne Ibra Fall moom amul benn métier, métier rek mooy xidmaal pay bii di pay Ibrahima yetu. Wal qaimu bi nafsihi fi kulli ma ahammana. Ibra Fall mi nga xam ne lépp lu ma soxla moo ciy taxaw, lépp lu ma itteel man Alaaji Ibrahima Ñas, Ibra Fall moo ciy taxaw radiyallahu anhu. As-sayyid al-faiq, mu ne sang bu kawe bi lool, wal waladul baar, doom ju baax ji lool, annaasix, ba tey ku baax la rek, al muwaafiq, ki nga xam ne lépp lu mu def noonu la. Muwaafiq bu ñu ko waxee mooy ko Yàlla dëppale topp, mooy koo xam ne loo def rek noonu la. Al muwaafiq, bàyyi mu ne Ibra Fall muwaafiq la, Yàllaa ko dëppale topp, lu mu def noonu radiyallahu anhu. Ne ko Cheikh Ibrahima ki nga tagg forma di ko koy kan? Mu ne Ibrahima Fall. Wa man maahu min al ahbaabi, ak képp ku ànd ak moom ci soppe yi walaay waxat. Bàyyi mu ne wal ixwaan, ak bokk yi nga xam ne ahla sidq wal mahabbati, ñoom ñoñ mbëggeel lañ ak dëggu. Mu ne Ibra Fall ñi mu àndal ñoñ mbëggeel lañ ak dëggu, ahla sidqi wal mahabbati fi sirri wal i'laani, buñ nekkee ñoom kese ak buñ nekkee ci mbooloo ñoo yem, fi sirri ci lu nëbb, wal i'laani ak lu feeñ. Mawlaana Cheikh Ibrahima Fall bàyyi ne summa innahu, topp ci li ma bëgg a wax, minal mujibil i'laam, bokk na ci li war pour ñu feeñal ko nit ñi xam ko, bi wusulil kitaab, ci egg ak leetar bi may bind Ibra Fall. Lu tax a jóg ci Ibra Fall? Xam nga wax na ne lépp lu itee Cheikh Ibrahima, Ibra Fall ciy taxaw radiyallahu anhu. Wax ne moom xaadimu péyu cheikhul islam la, Alaaji Ibrahima Ñas radiyallahu anhu. Liggéey yu bëri bàyyi doon ko jox ndigal pour mu joxe ndigal radiyallahu anhu. Bàyyi ne man maa ko jox leetar bi pour mu joxe ndigal ci lan? Bibtidaa'il bustaani, pour ñu tàmbali tool yi, pour ñu tàmbali tool yi. Dégg nga ko. Wa rujuikum ila itmaamihi fi lmustaqbal, ak tam bu ngeen liggéeyee ba pare ngeen dellu si fi ngeen jugee woon pour dem liggéey ji ko. Bàyyi dafa am ngor, cheikhul islam, maanaam ña ko demoon liggéey duñ pare rek ku nekk xaw sa gàccoo sa ngoose wala sa daabaa rek dem ñibbi. Foog ñëpp gaa yi yëpp ñëw mu xool leen bëtam yooyu, bëtam yooyu nga xam ne ku ko xool nga yegg ci Yàlla. Waaw, cheikhul islam bëtam yooyu mu ko ne nii, yaram yooyu ku mu ko sëggal xool la, ndem gis na la. Waaw, ndem gis na la, déedéet, bu la xoolee rek nga yegg ci Yàlla radiyallahu anhu cheikhul islam. Moo tax wax na ko ñaari nit ci Niger, ci Tchad, dégg nga ko, Mouhamad Jarma ak Ali Jarma ak keneen ko, waaye dama fàtte turam. Bàyyi na rabbaytuhuma bi ummi aynaya, maa leen tarbiyee ci suma ñaari bët, dama leen xool ñu egg ci Yàlla. Waaw, daanaa ko nettali, ma ne maam Ibra Fall am na benn bis ñuy daayira ci këram, benn xale bu ndaw ci kër gi xaal, xale bu jigéen, am ñu noonu yu taxaw ca gannaaw naan kii dafa xam Yàlla, kii ku jëlagut wirde tijaan sax kii dafa xam, kii seytaane la.
Bi mu paree dafa ne dégg naa ñuy wax li ñuy wax, waaye man sama kër melentaan yi fii dox sax xam nañ Yàlla. Kër Cheikhul Islam la Alxaaji Ibrahima Niass. Bàyyi ne yéen ñooñu ànd ak Ibra Fall di liggéey tool bi, fa jazakumullahu anna xayran, yal na Yàlla fay leen yiw. Wa taabi fikumul ayaadi, dégg nga, maanaam xéewal yi topp leen, ngeen koy gis waxtu wu ne. Wa ni'ma ak xéewal yi ba tey sirran wa jahran, ci lu nëbbu ak lu feeñ. Wa axd majaamia qulubikum ila kamalil maarifati, Yàlla jàpp ci seen reeni xol yi, yóbbu leen ngeen xam ko, xàmmee ko, ràññee ko, di ko yëg waxtu wu ne, di yëg Yàlla ba fu ñu tuddee Yàlla nga yëngatu. Mu ne maa ngi leen koy ñaanal yéen ñi ànd ak Ibra Fall liggéeyi tool bi. Waaw, am na nag ñoo xam ne bi bàyyi di bind leetar bi, bu dee ci alamu zahir la dikkaguñ, waaye bu dee ci alamu baatin la ñoo ngi woon ci diggal maam Ibra Fall radiyallahu anhu, ànd ak moom dem ca tool yi. Yaa ngi dégg ne maam Ibra Fall daay man falyakun fi karimi ilmikum, bëgg naa ngeen xam bu baax, bëgg naa ngeen xam ci seen déggukaay gu baax gi. Bàyyi mu ne jox leen ma seen nopp yu baax yi, mu ne ngeen jox ko nopp yu baax yi. Ibra Fall, yow ak ñi nga àndal jox leen ma nopp yu baax yi. Mu ne ko bàyyi jox nañ la ko, loo wax? Mu ne bi anni radin ankum, gërëm naa leen. Bàyyi mu ne Ibra Fall, yow ak ñi nga àndal jox leen ma nopp yu baax yi. Falyakun fi karimi ilmikum, na nekk ci seen xam gu tedd gi. Loolu mooy firi jox leen ma seen nopp yu baax yi, ngeen déglu ma bu baax. Ñu ne ko looy wax? Mu ne bi anni radin ankum, gërëm naa leen. Wa shakiran li sa'yikum, mboolem lu ngeen def rek sant naa ko. Wa shakiran li sa'yikum, sant naa seen jëf. Dégg nga ko. Hamidallahu mas'aakum, yal na Yàlla sant seeni jëf. Wa ataakum fawqa bugyatikum, Yàlla jox leen lu kawe seeni càkkutéef. Wa munaakum, ak seeni mëbët. Dégg nga ko. Bàyyi na ko musalliman ala jamii akabirikum, mboolem muqaddam bu nekk ci seen mbooloo mi rek maa ngi koy nuyu. Wa asaxirikum, ak seeni taalibe. Wasalaam. Lii la Cheikh Ibrahima wax, Mawlana Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne loolu yëpp xam ngorog bàyyi la, radiyallahu taala anhu. Du fàtte ku ko liggéeyal, ku ko lebal ker dana la fay guddi, loo xam ne dafay ànd ak sedd goo xam ne du la lor. Nga xam ne kon Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu liggéeyal ko rek moom moo am mujj. Yal na Yàlla dimbale ñu ñu mën di ko liggéeyal ak xol yu set, xol yu sell, yoo xamante ne nii daal boo liggéeyee rek da nga yëg ne Baye fay na. Ndax am na koo xam ne bu sëggee di liggéeyal Baye, xol bu neex bi mu ci koy liggéeyee rek ci la yëgee ne moom macha Allah. Xam nga bëri na kuy dingat Cheikh Ibrahima wala ngay dingat tariqa tijaani wala nekkoo ci sécurité. Xam nga lu tax? Ñun bu ñu neexee ñu génne ay 1 heure de matin, dégg nga, te kooko di def loola moom ñemewut a génn moom kese. Kon kooku nekkul ci sécurité. Sécurité gi gën a mat mooy nga bëgg bàyyi ànd ak moom, ndax moom li mu wax moom Cheikh Ibrahim mooy yazidu amaani muz akaftu bi baabihi ruuda aduwin is araahu xaqira. Sama confiance, sama garantie dafa yokku depuis bi ma jàppee ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fahimtu ko, fahimtu ko, waaw, fahimtu ko. Yaa ngi dégg, dafa yokk man Cheikh Ibrahim. Bàyyi daf lay waxee rek, waaye mësta ñàkk jàpp ci yonentu Yàlla Muhammad, parce que lim man ak lim xam ak lim dox ak lim mën a def, xam ngeen ne du kum neex mu def ko de. Bàyyi ni mel du kum neex mu mel, du kum neex mu mel. Lim def du kum neex mu def ko. Ni muy waxee, ni muy dimbalee jaam Yàlla du kum neex. Bàyyi dem na ba oo ay réew, leetar bi maa ngi ko doon xool léegi nii, réewi Afrique yi lu mat 10 réew mu oo leen ne leen bu ngeen dikkatee Màkka boole naa leen ku leen di toppatoo, boo leen ko fi aj seeti boole naa leen ku leen di toppatoo, diw sàngam day leen jaar ci moom. Koo xam te pour aj rek moo ko tax a jóg, ku bëgg rek la leneen nag bu jaar ci kooku, jaara ci diw. Ngir lan? Moom mooy borom dëkk ba, moo gën a xam yëf ya. Aj gi mu njëkk a def bi mu ñëwee di buuxante 37 ans la am, bàyyi 37 at. Imaginal bàyyam 37 ans dana am doole kum buux nii Cheikh Ibrahima ci biir mbooloo di buuxante. Imaginal bàyyam 37 ans muy buuxante. Ko rahmaniyatullahi gaa fa nekk rek, waaye kum buux da nga naaw ci kaw kaaba gi jàll fa ca gannaaw. Mu nekk ci biir mbooloo mi, mu ne xaajibul kaabati Abdullahi Shibi Moo ko séen waaxu ba ci noppi Cheikh Ibrahima, mu ne ko ma xamoon ne da ngaa bëgg a dugg ci Kaaba gi, mu utal la bis boo xam ne yow rek yaa fi ne. Bàyyi na ko tey laa ko gën a soxla. Bàyyi mu ne mu utal ma bés boo xam ne man ak ñi ma àndaloon rek, bokk na ci président buuri Kanu Abdullah ibn Abbas Mbayoro ak mbooloom. Bàyyi ne ñun rek ñoo nekk ci biir Kaaba ga, ñu fere fa waxtu woo xam ne ku amoon ay dërëm pour jënd ko doo ko am. Waaw, bàyyi mu ne te man xam naa ne mboolem lu ma fa ñaan Yàlla, Yàlla def na ko, ndax fu ma taxaw dékk sama loxo yi bala maa pare Yàlla dina toog. Yàlla may fa lu tumuranke digg bëccëg, diggante tàkkusaan ak tisbaar, mu wër fa Kaaba ga kenn fekkuma ci. Te Cheikh Tidiane ba mu demee Makka amoon na loolu. Cheikh bi muy nekk Makka ci 37 ans am la. Baay bi muy nekk Makka ci 37 ans am la. Xat mi Cheikh Tidiane egg Makka bi muy départ boobu amul 37, waaye bi mu egg bay wër boobu am na 37 ans. Baay bi mu eggee Makka moom tam fekk na am na 37, 36 la départ egg 37. Ah nag moom la, moom la, waaw, moom la, moom la. Su ko defee mu ngi noonu, yal na Yàlla dimbale ñu rek def bàyyi ci xol yi, noo bàyyi noo live bàyyi ci xol yi rek radiyallahu anhu, ñu di ko nooyi di ko yëg. Waaw, nañ koy yëg, waaw, sans tricher, ñuy yëg Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu, sans bàyyi ñuy wéet, sans bàyyi ñuy feebar, waaw, sans bàyyi ñuy xiif, sans bàyyi ñuy mer, avec bàyyi ñuy mar, avec bàyyi ñuy regg di mandi, waaw, di nes nesi. Léegi bu rek maa ngi koy wax ci benn live ci TikTok bi, ma ne diw bi gën a mën a leeral xar kanam, gën a mën a duufal lekk gi gën a baax ci jëmm, gën a neex ci jëmm, dégg nga, mooy salaatul fatih bu bàyyi joxe, moo gën a neex ci barke Cheikhul Islam. Salaatul fatih boo xam ne Baye Niass moo ko jox, mu jógee ci ndigali Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass. Salaatul fatih moo dàq yàpp, moo gën a neex, dégg nga, ci koo xam ne da ngay lekk. Diw gi gën a baax ngay dem jënd ci marché bi, salaatul fatih bi moo ko dàq. Soo koy wirde dafay am ñoo xam ne danaan looy diwoo temps yi, looy diwoo temps yi, dégg nga, ku la xool delloo bëtam dana la xoolaat. Waaye bàyyi mi ko daan joxe nag moom nga xam ne mooy magasin ba, moom foofu lañ ko garde. Moo tax bu génnaan kenn du am ci moom sago, fu mu dëkkut fu mu dugg dañ naan kii kan. 37 bi mu duggee Makka Madinatu Munawwara, jumaay yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, problème dafa am, ndax bu jugee fi mu dal bàyyi ne daawuma dem ci dal bi lu dul damaa bëgg a jàpp wala lekk. Su dul loolu damay ñëw toog jàkkaarloo yonantu Yàlla Muhammad, su ma defee suma ziyaara ba pare dem ci majlis ahlu sofa, mooy jamono yonantu ñi ñu daan wax ne dañoo ñàkk amuñ dara, fañ daan toog di waxtaane Yàlla, ndax ñoo doon aarif yi, fañ daan toog di waxtaane Yàlla, bàyyi foofu la daan toog di dajeeg ñi nga xam ne ay Tiijaan lañ te xamuñ Cheikh Tidiane, bàyyi xamal leen ko, di dajeeg ñi nga xam ne jàppaguñ tariixa bi, bàyyi jox leen wirde Tiijaan, ñii mu xamal leen Yàlla, ñii mu lijaasaal leen. Majlis ahlu sufa jax jax, bàyyi na loolu laa fa nekkee woon. Waaye su may dugg si, dégg nga, bunt bi dafay pour dugg bi dafay jafe. Ñi naan ma buur, ñi naan kii buur la, ñi naan kii président la, ñi naan kii sëriñ la, ñi ku nekk di ma foog lu ne, ku nekk di ma foog, mu ngi nes nesi rek, mu ngi nes nesi rek, leer ak yonentu Yàlla Muhammad. Waaw, fekk it mooy lépp. Waaw, fekk moom miñ denc foofu moom moo nekk noonu. Waaw, moom miñ denc foofu moo nekk noonu. Waaw, moom la, billaahi moom la. Waaw, billaahi moom la. Wa dukkatil jibaalu samma isnaajaani. Waaw, Cheikh Ibrahim yi mu wax Makkatal Madinatu Munawwara yëpp kenn ñemu ko wax de. Bàyyi li mu wax ci xabaru yonent bi foofu noonu, yi mu fa wax yëpp kenn ñemu ko wax. Bi mu àndee Alaaji Ma Abdou 37 ak Maam Lamine, dafa ñëw ne nikk loxol yonent Yàlla Muhammad, nuyu ko ne Ma Abdou nuyu leen ko. Mu ne Alaaji Ma Abdou ne may xaw a kii, bàyyi ne nikk sama loxo bi teg ko ci loxol yonent Yàlla Muhammad li ma yëg ni mu nooyee. Waaw, ma yëg ni mu nooyee, man mi koy nettali sax maa ngi yëg ni mu nooyee. Barke Baye Niass jeex na. Waaw, ngay yëg muy nooy. Waaw, boobu saa su fa demee noonu lay demee digganteem ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, moo tax ci xabrum bi fii Medina dafa ne denc leen, waaye man yonentooy suma wéttal, yonentooy suma wéttal. Moo tax ca keroog bañ koy gasal ak a waqi, am na ci mag ñi ku ne dañoo waqi ba yàgg rek ma gis ko moom it mu nekk di waqi. Waaw, moom it mu nekk ma ne mu ne ma nii ba pare ne mes na koo xam ne fu ñu la suul ak yëpp yow yaa ko organisé. Maam Heliman Ñas toomaye kii Kër xorondong gi bàyyee ko xomat ba ci kër xorondong gi, mu ne ko xorondong gi kër gi nag mu ko gardeel, bu ko kenn yàq, bu ñu fi def dara, bu ko kenn laal. Maam Elimaan ne xaw ma lu xew, ndeke foofu lañ ko war a denc. Nekk na tool Serigne Mbay, maam Serigne Mbay, maam Serigne Mbay ñëw may ko shérif bu Yemen. Gannaaw gi shérif bu Yemen def ko kër, gannaaw gi shérif bu Yemen toxu, bàyyi na nañ ko garder rek, nañ ko toppatoo. Waaw, gis nga ko la fa ci xew. Loolu la. Su ko defee moom mi juddoo tey bañ a seen yaroo Gàmbi, yaroo Gàmbi, gaa yi yaroo lew na la ñuy wax, waaye bàyyi yaroowul lew na, Gàmbi la yaroo. Ndax bi muy dugg Gàmbi amul 3 semaine, te balaa mu fay génn am na 11 ans, kon kay Gàmbi la yaroo. Dégg nga, ñëw nekk diggante lew na ak Koosi di baagante wan gaañi ne man la junj na. Gis nga Saalum fii, Saalum Yàlla chance bi mu leen jox xamuñ ko sax, chance bu rëy la leen jox. Waaw, toujours nag noonu lay demee ba léegi am na ñoo xam ne dégguñ, waaye barke baam fa ba tey. Waaw, gone Saalum lu mu jëm man ko. Waaw, wallaahi lu mu jëm man ko. Moo tax yal na Yàlla defal ñu barke Baay. Waxtu wu ne ñu koy gis suñuy yëngatoo, suñuy dal, suñu dund gi di gën di neex rek. Barke Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Maa ngi jégalu bu baax, ngi guddal waxtaan, waaye dañ xam ne rek da ngeen a bëgg Cheikhul Islam, moo tax rek ñu tal seeg yéen lii. Waaye ñun buñ dajee ku bëgg Baay fi mu toll nii nii mën na di ko toogee ñuy wax ci Baay ba suba ci heure bi. Waaw, ba suba ci heure bi. Waaw, ndax moo ñu gënal nga xoo ñu lekk, moo ñu gënal nga xoo ñu naan, parce que dañoo xam ne nit ñi problème yi ñu ne yëpp ñàkk leen a wax Baay moom moo tax ñu ne ci. Parce que Cheikh Tidiane
Wallaay.
Nit ñi démb rek bi may waxtaan ci lii, ñoom Seydi Barham gars yi ñu ngi toog, may wax ci wàlli gars yi def yenn yi ci internet bi ne ay taalibe Baay lañ. Dama ne am na ñoo xam naa leen jàppal ngant, damaa jàpp ne dañ leen a waxewut ci li Baay bind wala kan mooy Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu, kan mooy Cheikh Ibrahima. Kenn xamut kañ la départ, kenn xamut kañ la egg, kenn yëgu ko. Mas ngeen a dégg ci taarix kuy nettali Baay at sàngam la dal jàng wala at sàngam la mokkal Alxuraan? Kan moo ko mos a dégg? Cheikh Tidiane moom wax nañ ne bi mu amee 7 at la mokkal Alxuraan, waxuñ kañ la dal na, ay kañ la egg lañ wax. Cheikh moom waxuñ kañ la dal, waaye kañ la egg lañ wax. Bàyyi nag kenn waxut kañ la dal, kenn waxut kañ la egg, te doo ko dégg, doo ko dégg. El Hadj Abdoulaye baayam moom moo wax ne Ibrahima mii li ma am kenn utalu ko. Te doy na sant Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Buñ dajeeyaatee mu gën a neex insha Allah taala.